Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wassalaamu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Allahumma allimna ma yanfacuna wanfacna bima allamtana wa zidna cilman ya arxama arrahimin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Majmucata wa qul jaa alxaqu wa zahaqa albaatilu inna albaatila kaana zahuqa. Ñëwaat nañu ci suñu tafsir alquran alkarim min surati alkahfi. Tey nag insha allahu rabbi la ñuy jeexal maanaam saar bi bi idnillahi taala. Di ñaan Yàlla mu may ñu ñu dégg ko te topp yi ci nekk ci ay ndigal, bàyyi yi ci nekk ci ay tere. Kon ñu war a ñëw tey kon ci yi nga xam ni mooy li ci topp fi Yàlla di waxe: inna alladina amanu wa amilu salihati kaanat lahum jannatul firdawsi nuzula. Inna alladina amanu wa amilu salihati kaanat lahum jannatul firdawsi nuzula. Inna alladina amanu, Yàlla dafay feddali ni ñi nga xam ni ñoo gëm wa amilu saalihaati, ba pare nag di def jëf ju baax, gëm di def jëf ju baax. Boo seetloo al iman, lu ci bare bari ci alquran, fu ko Yàlla waxee rek da ciy teg al amalu saalih. Lu ci bari, lu ci bari léeg-léeg mu wax iman rek, amanu, te doo ci gis ñu teg ci al amalu saalih. Wante lu ci bari ci alquran, bu Yàlla ne alladina amanu, da ci teg wa amilu saalihat. Inna alladina amanu wa amilu saalihat aka bari ci alquran. Inna xarfu tawkid la, maanaam Yàlla day feddali ni ñi nga xam ni dañoo gëm, jëf ju baax, di jëf ay jëf yu baax. Ay jëf yu baax nag mooy farata ak sunna. Ay jëf yu baax farata la ak sunna. Moo tax Yàlla ni inna alladina amanu wa amilu salihat. Xam nga nit ki bu fekkee da nga ni man gëm naa, wante maanaam gëm naa, wante gëm daal ci làmmiñ bi la yem rek. Moo tax al imaanu qawlun wa amal. Al imaanu qawlun wa amal, wax ak def la, gannaaw bañ ko ba nga ko fase ci sa xol. Moo tax Yàlla ni inna alladina qaalu rabbuna allahu thumma istaqaamu. Inna alladina qaalu rabbuna allahu thumma istaqaamu. Ñi nga xam ne dañ ni ah ñun de suñ boroom mooy Yàlla rek, yem foofu. Waaye léegi après nag thumma istaqaamu, topp na nga topp ca, nga tegu ca ci yoon wu jub nag, di jëfe, di jëf-jëf ju baax, di jëfe ndigalu Yàlla, di bàyyi ay tereem. Loolu nag mu tegu ci loolu dafay am fu muy tabaxu, day tabaxu ci tegu ci yoonu yonent bi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam. Te moom loolu mooy xusnul mutaabaa. Mën naa jëf-jëf ju baax di dem rek, wante amul xusnul mutaabaa. Loolu mooy lan? Teguwul fa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tegoon tànkam. Waaye mën ngaa gis ci gis-gis lu baax la ni ci gis-gis, wante fil xaqiqa, ci dëgg-dëgg nekkul lu baax. Lu tax? Ndaxte teguwul ca fa yonent bi tegu woon. Kon nag gëm Yàlla, jëf ju baax day waral àjjanay firdawsi. Moo tax Yàlla ni ñooñu de kaanat nekk na Nekk goo xam nag du nekkoon na de, maanaam nekk goo guy sax, lahum di leen ñeel jannatul firdawsi, ajjana yi nga xam ni moom la ñu tudde al firdaws. Jannatul firdawsi mooy ajjana ja gën a maanaam kawe ci ajjana yi. Maanaam bu fekkente ne ajjana yi dafa nekk ab jëmm ba nekk ca njobbaxtan la, mooy jannat, mooy alfirdaws. Moo tax Yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax nag, nee na alfirdawsu rabwatul janna awsatuha wa ahsanuha. Alfirdawsu rabwatu aljanna, rabwatu mooy njobbaxtan, maanaam ajjana tund wa lay tund la ca gën a rëy, la ca gën a kawe mooy firdaws. Awsatuha, awsatuha mooy moo ca gën, moo ca gën a nekkul digg doomu de, maanaam moo ca gën ci digg ajjana ba pa nag kawe, ndaxte ci firdaws fala aj, maanaam dexu ajjana yi firdaws lay mballoo. Ñëw na ci Buxaari ak Muslim, Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni ida sa'altum Allaha aljannata fas'aluhu alfirdaws fa innahu a'la aljannati wa awsatu aljanna wa minhu tufajjaru anhaaru aljanna. Yàlla nañ Yàlla may jannat alfirdaws. Allahuma inna nas'aluka jannat alfirdaws. Allahuma inna nas'aluka alfirdaws al a'la bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahuma ajirna min annar. Yàlla na Yàlla may firdaws ñëpp. Kon léegi alfirdaws al a'la kan la ko Yàlla may? Mooy ki nga xam ni dafa gëm ba pare nag di jëf jëf ju baax joo xam ni dafa tegu ci alquran ak sunna. Waaye jëf ju baax joo xam ni nee na ci alquran la tegu, waaye lu sunna wax waxu ko, lu alquran wax daal la wax, lu sunna wax waxu ko. Jëf jooju dañ koy taxañ ba mu taxañu, ñu sànni ko ca foos ba. Alquran ci boppam soxlawul dara, baaxu ci. Lu tax? Mooy mënoo ni alquran laa gëm, gëwma xadis, gëwma sunna. Loolu mooy gëmoo dara, mooy fi am gëmoo alquran, ndax Yàlla naa la wa ma aataakum rasulu fa xuduhu, kon gëmoo alquran. Kon léegi da ngay gëm Yàlla, di jëf ay jëf yu baax yu tegu ci alquran ak sunna. Bu ko defee nag nga daal di mën a jot na ca al firdaws al a'la. Kaanat lahum jannatu al firdawsi nuzulan, nuzulan ak nganale, diyaafa. An nuzul, an nuzulu mooy nganale, maanaam Yàlla dafay ganale jullit ña nga xam ne dañoo gëm di jëf ju baax. Fan la leen ganale? Jannatul firdaws. Waaw, léegi kuy dëkke jëf ju baax rek te gëmoo nag, déedéet, mënta nekk. Ku gëmul Yàlla, bu yeboo nga tabax téeméeri milliards yi jàkka, tabaxal ko jullit ñi, yaa xam, defal la neex, sarxel ba doyal, Yàlla ci àddina bii la la koy fay, waaye àllaaxira moom amu fa dara. Déedéet, déedéet, déedéet. Kon firdaws moom am ko yomb na, yombul. Yomb na mooy lan? Gëm Yàlla, jëf-jëf ju baax. Yombul mooy pour mucc ci seytaane, ba seytaane du la du jax-jaxal ba yàq sa pas-pas, ngay continuer dem rek te fekk yow li fi nga jëm xamoo ko. Kon nag nañu def la ñuy yóbbu firdaws, lay tax ñu yóbbu, ñu am ngërëmal Yàlla, dem jannatul firdaws. Yàlla nañ Yàlla may al firdaws al a'la. Wal firdawsu kaanat manaziluhum id zaaka zahiratan fiha al faradisu wal fumaanu wal basalu. Ala kulli xaal, kaanat lahum jannatul firdawsi nuzulan, nuzulan maanaam ak ganale. Ajjana yi nag dafay ajjana yi ay maanaam ajjana yi ay kii la, ay darajaat la. Kaanat lahum jannatul firdawsi nuzulan xaalidiina, ñuy way sax fiiha ca ajjanay firdawsi ya, laa yabxuuna, duñ soxlaati anha di walif ajjana ji xiwalan, maanaam duñu tànn, duñu bëgg Leneen, maanaam ak tuxu ñu changé leen beneen àjjana, déedéet, amul. Àjjana ku fa nekk, àjjana ku fa nekk, donte ay darajaat la, waaye yow doo fa nekk naan ah diw kat, ah man de diw de moo ma gën a, waaye ay bu ma fa mënoon àgg dana baax de, déedéet. Yàlla da lay jox xanaa ba yow fi nga nekk moom rek nga moom ngay doyloo. Yàlla daf lay jox xanaa ba fi nga nekk foofu rek ngay doyloo. Mooy lan? Mooy ajjana ja dong ngay doyloo, jeex na. Kaanat lahum jannatul firdawsi nuzulan xaalidina fiha laa yabguuna anha xiwalan. Yow dootoo soxla di tuxu di dem feneen. Loolu nag xam naa ni attan nañoo laaj ni waaw, kon est-ce que kon bu boobaa yow bu fekkente ni àjjana ji nga nekk jàpp nga ni mooy àjjana jeex na, yow fi àjjana ju mag ji la, maanaam yow bi mooy bu kawe bi, est-ce que loolu kon yow maanaam kon àjjana darajaatu àjjana yi lu muy jariñ? Ma ni la déedéet, am na kay. Seet ko ci àddina bi rek, da ngay gis koo xam ne ma nga ca ma nga am tabax na kër gu rafet rafet, waaye moom gisul, jàpp na ni kër gi moom amul benn kër gu gën a rafet gi, moom rek moo ko am. Ndeke am na beneen boo xam ni moo gën a rafet gii, waaye nag moom ca këram gi mu nekk, donte am na maanaam beneen kër, maanaam xamul ni xëy na yëgul ni am na feneen foo xam ni lu gën a daraja bu gën a kaw bi daraja bi ma nga fa, te am na. Waaye Yàlla du def ci xol bi muy yóotu leneen di bëgg a dem feneen. Xoolal àddina, da ngay gis nit koo xam mi ngi ci palais bu rëy rëy, palais maanaam palais bi lépp a ngi ci, lépp tool a ngi ci, jardin yaa ngi ci, am na ay lu nekk, waruwaay yaa ngi ci, ay baayuma, ay kéwal a ngi ci, ay fas, lu mu bëgg mi ngi ci. Waaye ànd ak loolu lépp nag, bu ko maanaam bu sañoon da ngay gis boo ko bis bu ne mi ngi ci avion yi di dem di vacances yi di dem fee, tey mu dem fële, tey mu dem fii, pour moom loolu la. Pourtant mi ngi ak palais boo xam ne actuellement nii ci biir këram fa mu jëm sax, fii mu nekk moo dàq, waaye pour tuxu la bëgg, maanaam changer air, dem di changer air. Bu demee fii moo gën a maanaam fii ma nekk dafa tàng, bàyyil ma dem feneen, maanaam sama dëkk jamonoy tàngoor la nekk, maa ngi dem fa foo xam ni sedd ma nekk fa, wala sama dëkk dafa liw ma ci hiver bi, xaar ma dem foo xam ne été bi dana di wër ci àddina bi, ndax am nga moyen. Kon yow kon yaa ngi def xiwalan, kon yow xiwal am nga xiwal, ndaxte yaa ngi tuxoo ko tuxuwaat fu sa yaram gën a ne fu gën a nangoo kër nga dem fa, teewul nag am nga sa kër. Loolu nag amul àjjana, loolee amul àjjana. Dem di tuxu feneen, àjjana jee laa bëgg bi sàppi na ma, amatul, amul. Bis bu nekk àjjana ji nga nekk dafay gën a neex ci yow. Laxmun wa xamrun wa nisa wa fawakihun wa tiibu ma rawxin wa ma rawxayn wa ma rawxaan. Abbas kii wax na ko, kan sax, Jaafar ibn Abi Talib nee na yaa xabada aljannatu waqtiraabuha tayibatun baaridun sharaabuha laa yabguuna anha xiwala. Duñ bëgg leneen feneen, jeex na. Qul law kaana albaxru midaadan li kalimaati rabbi, qul law kaana albaxru midaadan li kalimaati rabbi lanafida albaxru qabla an tanfada kalimaatu rabbi walaw ji'naa bimithlihi madada. Allahu akbar. Yàlla dafa ni Yàlla subhaanahu wa taala bariwaayu kalimaatam lay wax, maanaam ay kalimaat, Yàlla ay kalimaatam lan la? Yàlla ay kalimaat. Qul waxal yow Muhammad, law kaana al baxru, bu fekkonte ni géej gi, xam nga géej gi ban géej gi, luy géej rek, géej ci àddina bi yépp, midaadan, géej gi dafa nekk lan? Dafa nekk daa. Al midaad mooy daa.
Daa ku ne xam na ko, yaakaar naa boo nee daa moom, yaakaar naa ni baat boobu moom ku ne xam na ko ci groupe bi, ku jaar ci daara. Midaadan li kalimaati rabbi, qul law kaana albaxru midaadan li kalimaati rabbi. Maanaam bu fekkonte ni géej gi dafa nekk daa, ñu ciy bind baatu Yàlla yi. Yàlla ay baatam bari na, kenn mënu koo compter, amul lim. Yàlla ay baatam amul lim. Kalimaatu rabbi nag dafa am kalimaat sharciya ak kalimaat kawniya, kalimaatun kawniya ak kalimaat sharciya. Kalimaat sharciya mu leer na, mooy yi nga xam ni wax yu na ko ci ay yonentam ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Maanaam Yàlla ay waxam, ay baatam mënees koo compter. Amma sharci, amma al kalimaat kawniya mooy lépp, maanaam lépp loo xam danaan kun fayakun mu nekk rek, kalima kawniya la, ndax ci kun boobu la ko amee, la ci kun boobu la loolu amee. Léegi nag Yàlla ay baatam boo ko doon bind, xam nga yow xoola daa rek, yow ñi jaar ci daara xam na li ma la. Boo jëlee daa, yow daa ngay capp ci xalima gi di bind ci àlluwa ji, sa daa ji kañ lay jeex? Xam nga boo seetloo daa moom la koy jeexal bis mu nekk mooy day tuuru la koy jeexal, wala dëkk ni la nit ni la may ma tuuti daa, may ma ci, nga sottil ko tuuti mu yóbbu di capp, commencé di bind. Loola sax du capp googu du ko jeexal, leneen a koy jeexal kay, mu wow wala mu kii, wala mu tuuru. Léegi nag géej gi nag tey moo nekk daal ñu ciy bind baatu Yàlla yi, kalimatullahi. La nafida al baxru, géej gi dana jeex, qabla an tanfada, la njëkk muy jeex. Am na ñoo naan qabla an yanfada, am na Kisaa'i ak Hamza ñoo naan qabla an yanfada kalimatu rabbi, qabla an yanfada kalimatu rabbi, qabla an tanfada, an yanfada. Shaatibi da koy wax, nee na wa an tanfada tadkiru shaafin taawala, wa an tanfada tadkiru shaafin taawala. Qabla an tanfada kalimatu rabbi, la njëkk, qabla an tanfada, géej gi dana jeex, qabla an tanfada, la njëkk muy jeex, kalimaatu rabbi, baatu samay baati borom, maanaam baatu samay borom, baati sama borom. Yàlla ay baatam du jeex. Léegi nag qabla an tanfada, bul ko firee ni géej gi dana jeex la njëkk Yàlla ay baatam di jeex, déedéet. Même bu géej gi jeexee sax, même maanaam nekkul ni bu géej gi, nekkul ni géej gee jëkk a jeex jëkk. Xam nga léegi qabla an tanfada day mel ci gis ci zahir day mel bu géej gi jeexee après baatu Yàlla dana jeex, déedéet. Géej gi dana jeex, beneen géej jeex, beneen géej, géej gi ci àddina bi yépp dana jeex, te baatu Yàlla du mës a jeex. Loolu xam nga alquran baaduhu yufassiru baadan, alquranul karimu baaduhu yufassiru baadan. Yàlla ma ngay wax ci benn saar, walaw annama fi l ardi, bu fekkoon li ci suuf si, min shajaratin, ci garab, aqlaamun, bu doon ay bindukaay, lépp luy garab, yéen garab ci àddina bi, garab yi ci àddina bi yëpp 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 ak care yëpp bu nekkoon bindukaay, wal baxru, géej gi, yamudduhu min baadihi sab'atu abxur, maanaam géej gi mu am juróom ñaari géej yu ci dolleeku, maa nafidat, du jeex. Xam nga tey nag néewul qabla an tanfa, maa nafidat, du mës a jeex, kalimatullahi, baatu Yàlla yi. Léegi baatu saba, sabaatu abxur bi, baatu saba arab da koy indi noonu rek, waaye saba bi laysa laha mafhum, maanaam saba amul mafhum, maanaam nekkul ni kon bu fekkee kon bu dee 10 géej, kon bu fekkee yamudduhu min baadi sabaatu abxur, géej gi juróom ñaari géej ñëw dolli ko ci muy juróom ñett, duñ ca dégg ni bu dee 10 géej kon dana ko mën a jeexal, déedéet. Sab'a bi amul, maanaam dañoo wax lim rek, mi ngi mel ne tey, mi ngi mel ne nga may sarfu di ma ñaan, ma naan gis nga boo ma doon sarfu 10 yoon tamit duma la may, boo ma doon ñaan 10 yoon tamit duma la ko may. Xam nga yow pare nga doo ko mës a may, même bu da ngaa tudd 10 rek, waaye bu weesoo 10 doo ko may. Yaa ngi dégg?
Bu weesoo 10 doo ko may. Léegi sabaat abxur lim la rek lañ wax, ab lim lañ tudd rek, wante ay milliards yi milliards yi milliards yi géej, mille mille ay fa konte yam ci ay géej mënuta bind baatu Yàlla yi. Bu ko doon bind day ñiis jeex tàkk. Du ñiis sax, dafay jeex. Xam nga ñiis ak jeex ñoo ñiis mooy suuf see ko wannu, dafa seey. Waaye kii nag capp bi ñuy capp xalima bi, capp bi moo koy jeexal, capp bi moo koy jeexal. Loolu lu muy firi baatu, maanaam bari baatu Yàlla yi ni mu bari. Allahu akbar. Maa nafidat kalimatullah. Ci suratul Kahf Yàlla ni walaw ji naa, walaw ji naa, donte indi woon nañ bi mislihi, bu mel lu mel ne liñ indi, lu mel ne liñ doon indi, madadan, ci dolleen ak ci tëbb. Maanaam géej gi bu nekkoon daa ñu ciy bind tur Yàlla yi du ma sa jeex, donte dañoo indi lu mel lu toll ne géej gi di tëbb, maanaam tëbb ko dolli, yaani ziyaada mooy madat, geneenu ndollent gu toll ne géej gi di ci bind tur Yàlla, loolaat du ñëw. Donte buñ dolliwaat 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 di dolli di dolli di dolli, duñ mës a jeexal tur Yàlla yi, ma baatu Yàlla yi subhanahu wa taala. Qul innama ana basharun mislukum. Qul waxal yow Muhammad, yow Muhammad, qul waxal, innama ana, man de nekkuma lu dul maanaam nit comme yéen. Innama ana, man de lenn dong laa, mooy basharun. Qul innama ana basharun, man de nit dong laa, mislukum, comme yéen. Léegi misliya googu nag, maanaam bashariyatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, misliya googu day feeñ fépp. Maa yonent bi dafay xiif, dañuy xiif, dafay mar, dañuy mar, day sonn, dañuy sonn. Loolu lépp dafay am. Day sonn, dañuy sonn, maanaam lii dal nit da koy dal. Dafay lekk, dañuy lekk, day naan, dañuy naan. Loolu la. Léeg-léeg dafay fàtte, dañuy fàtte tamit, dafay am léeg-léeg. Kon dafay ñàkk xam kumpa, ñu tamit ñàkk xam kumpa. Waaye nag loo xam ne Yàlla moo ko wax yu, ah waaw, foofu noonu daf caa wute, daf cee wute ñun. Nubuwa daf cee wute ñun. Yuuxaa ilayya, dañu may wax yu, dañu may wax yu. Kooku moom liñ may wax mooy dañ may wax yu ni annama ilahukum, annama ilahukum ilahun waxid. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom ak ñun benn lañ ci wàllu mbindin, ci wàllu nitin ak bashariya, ci wàllu bashariya, ci wàllu nit, ñun ak moom benn. Loolu mooy misliya gi. Niñ ko binde lañ ñu binde, niñ ñu binde lañ ko binde. Dafa am ñaari wayjur, ñun ñu am ñaari wayjur. Waaye nag dafa wuteeg ñun lool. Lu tax? Ndax moom ab yonent la. Même sax ba mu nekkagul yonent, dafay wuteeg nit ñi ci wàllu jikkoom. Jikkoom mooy jikko ju gën a rafet ci jikko yi. Lépp luy jikko, lépp luy mbaax, luy tabe, mooy ki gën a mat ci nit ñi. Maanaam lépp loo xam ni makaarimul axlaaq la, moo ko gën a matle ci nit ñi. Waaye nag nit la. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam daana wax ne bu leen ëppal ci man comme na nasaaraaya ëppale woon ci Isa ibnu Maryam. Maanaam bu leen ëppal ci man, bu leen ëppal. Loolu la. Waaye nag moom maanaam mooy suñu sang sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam, bi abaina huwa wa ummahatina. Yuxa ilayya annama ilahukum, maanaam mooy lan? Maanaam mooy dañ ma waxyu, liñ ma waxyu nag la ca gën a rëy, gën caa màgg, mooy annama ilahukum ilahun waxid. Maanaam loolu moom fokk ilahun waxid, Allahu azza wa jalla waxid, laa ilaha illa Allah. Baat boobu moom Maanaam mooy buntu tawxid mi ngi noonu. Léegi nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maanaam li nga xam ni moom rek la ko Yàlla waxyu mooy laa ilaha illa Allah. Léegi nag ilahuna waxid. Léegi nag la muy làmboo nag, la maanaam kenn Yàlla lu muy làmboo, looloo yaatu nag, maanaam Yàlla ak kennam lu muy, parce que léegi annama ilahukum yuuxa ilayya annama ilahukum ilahun waxid. Xam nga léegi jumla bi jumla xasriya, maanaam dafa mel ne dafa ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam liñ ko wax yu daal mooy laa ilaha illa Allah. Loolu nag danga cay jànge ni tawxiid moo gën a màgg ci xam-xam yi. Tawxiid mooy lépp. Tawxiid mooy maanaam asamaan ak suuf si ci tawxiid lañ ko tabaxe ci lépp. Kon fokk rek ñu bàyyi xel ci loolu. Annama ilahukum ilahun waxid. Yàlla ni fa man kaana yarju liqaa rabbihi, fa man kaana yarju, koo xam ni day yaa ngi am yaakaar di mébét, koo xam ni yaa ngi am yaakaar di mébét liqaa rabbihi, taseeg boroomam. Ndaxte tamit xam nga Yàlla subhanahu wa taala, koo xam ni am nga gis, maanaam am nga lu la leer ni Yàlla subhanahu wa taala da nga taseeg moom, bis dana ñëw nga taseeg Yàlla subhanahu wa taala. Kon nag fal ya'mal amalan salihan. Kon kay na jëf. Yow léegi xam nga da nga taseeg Yàlla, xam nga ni bis dana ñëw nga taseeg suñ borom subhanahu wa taala. Kon kay fal ya'mal amalan salihan, na jëf jëf ju baax. Waaye est-ce que jëf ju baax jooju foofu la yem? Déedéet. Maanaam jëf ju baax jooju, may jëf jëf ju baax ñëpp di ma gis, waaye est-ce que maanaam jëf ju baax jooju Yàllaa tax? Loo mooy wax ci, est-ce que Yàllaa tax? Moo tax Yàlla ni teg ci ni wala yushrik, waaw, wala yushrik, te bu mu bokkaale bi ibadati rabbihi. Loolu mooy aaya boobu mooy tegtal ni mooy ashirkul xafiy, bokkaale boo xam ne bokkaale bu nëbbu, mooy di jaamu Yàlla te jaamu Yàlla ja nga cay ngistal, nit ki di ngistal ci jaamu Yàlla, nit ki di ngistal ci jaamu Yàlla. Kon nag kuy yaakaar ni dana dajeeg Yàlla ëllëg, yow léegi yow kon lan mooy solution bi? Jëf amul leen lu jëf ju baax, amul lu leen. Déew da ngaa bëgg a dajeeg Yàlla, da nga koo yaakaar, te boo dajeeg Yàlla bëgg nga mu baal la, nooy def? Jëfal jëf ju baax rek. Te nag jëf ju baax jooju nag boo koy def bul ci bokkaale, amal ixlaas, laa budd ixlaas ak mutaabaa. Fal yaamal amalan saalihan, day am mutaabaa. Wala yushrik bi ibadati rabbihi ahadan, loolu day kontranteeg al ixlaas. Bu mu bokkaale ci jaamu Yàlla, jaamu boroomam, bu mu bokkaale ci jaamu boroomam, yaa ngi dégg, bu mu ko bokkaale kenn. Kon lii may julli, man de maa ngi julli, waaye bu ma diw gisee, xaaral ma gën a julli baax, ndax bu ma gisee ma ixlaas. Déedéet, ndax nga am ngërëmal diw abadan. Loolu moom nañ ci bàyyi xel baax a baax, nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Lépp looy def rek wut ci ngërëmal Yàlla mooy li ci am solo. Wala yushrik, te bu mu bokkaale, bi ibadati rabbihi, ci jaamu boroomam, di ca bokkaale ahadan, di ko bokkaale kenn. Waa léegi est-ce que woor mën bokkaale mën na ci am? Maanaam bi maanaam est-ce que mën nañoo ngistal ci woor? Koor ndax mën nañ cee ngistal koor?
Ndax ngistal mën na cee nekk? Ñu ni koor kat ngistal mënu cee nekk. Ñu ni loolu moo tax ñu ni Yàlla wax ni illa sawma fa innahu lii wa ana ajzi bihi, illa sawma fa innahu lii wa ana ajzi bihi. Ñu ni lu tax Yàlla ni lu dul koo, maanaam doomu aadama jëfam yëpp moo ko moom, lu dul koor, koor moom maa ko moom. Yàlla tudd koor jagleel ko ak moomeel, te Yàlla moom lépp, idaafa ko ci boppam daani koor maa ko moom te maa koy fay. Ñu ni ndax koor ke mënu cee ngistal? Ñu ni waaw, koor ke mënu cee ngistal, waaye nag mën nañ cee am na ngistal, mën na ci am kay néggital. Maanaam nit ki tey jii damaa woor, ma ñëw ma bëgg nga xam ni damaa woor, ma ne ah man maanaam man ak yow ñu toog, mais naa fexe ba dégtal lañ tey jii damaa woor. Bu dara amee ma ne ah man daal tey xam naa ni bu ma dogee rek nangam, ma wax benn baat boo xam ni dañ ciy dégg ni damaa woor pour nga xam loolu. Loolu genre ngistal la. Waaye kon léegi kon lu tax Yàlla kon ñu ni Yàlla ni illa sawma fa innahu lii wa ana ajzi bi? Boroom xam-xam yi ni li annahu lam yu'bad gayrullahi bi siyaam, kenn mësuta jaamu keneen ku dul Yàlla ci koor. Maanaam mu kenn mënta nekk sax nag, mun la nekk ñuy jaamu keneen ku dul Yàlla ci koor. Loolu koor a ko jage, koor a ko jagoo. Ala kulli xaal, doomu aadama bi ci jaamu boroomam bu mu ci bokkaale kenn. Kon bi hada nakunu qad intahayna min tafsiri surati alkahfi bi idnillahi taala. Suba incha Allah ñu ñëw ci surat Maryam, surat Maryam wa ma adraka ma hadihi sura. Bu ko defee incha Allah dinañ ci wax li nga xam ni moom lañ ci xam. Wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.